Jërëjëf Modou Diouf, jërë ngeen jëf Sénégal yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Émission seen xalaat commencé ti na, ñu fas yéene ànd ak yéen ba sa kanam waxtaane réew mi ak bitim réew ak lépp loo xamante ni daal soxal nañu. Ñu leen si ndokkeel bu baax a baax. Tey nag suñu plateau ñu ngi si am Serigne Mouhamed Mbacke, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Bokk na si lekk waxtaan wi li nga xamante ni mooy mu dab. Voilà, mi ngi doon kuréel goo xamante ni nee nañu ay sëriñu daara lañ nekkoon sa daara di jàngale, waaye léegi daal dañoo sóobu si politique bi. Biñ sooboo si politique bi dañoo dem ànd ji ak Ousmane Sonko, taxawal kuréel googi, daal di def benn réunion bu mag wala benn conférence de presse bu mag lu mu mën a doon. Boobu ba tey déggaatuñ leen, dañ faa jóge daal fay, ndax seeni wax kenn déggatu ko, kenn xamut si lu ñu nekk, ndax kuréel ga dafa mujj lépp doxe fa tàbbi géej wala loolu lépp. Incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan ak moom, ndax bokk na ci rek Serigne Modou Astou, kuréel googu ñëwoon na ca ba jël kàddu, te bu ñëwee fii taxaw na, nee na kuréel googu moom mosu saa bokk, bokku ca. Kon mel na ni kuréel ga daal ni ma ko déggee tas na. Lan moo waral mu tas? Ndax kenn ndax tax kenn waxutu sa dara? Lan moo tax? Lan moo tax? Dinañ ci waxtaan ak moom bu baax a baax. Amadou Sow mi it di doomi kees, doon it ku yëngu lool si réew mi ni muy doxee mu soxal ko, di yëngu ci parti bu Pastef, di ànd ak ñoom Birame Souleye ak ña sa topp. Xam naa dinañ ko laaj Birame Souleye bi mu demee na ngi naka ngeen doon doxee, ak it bi mu ñëwee naka lay doxewaat ak kees tolluwaay ba ak président Idriss Seck mi nga xamante ni duggaat na si làng gi. Est-ce que ñoom ñi lañ fa doon jéem a wetal kii di président Idriss Seck du ñëw wommi ko? Loolu lépp incha allahu rabbi daañu ci waxtaan ak moom, jëm si barakaat bi ñu dindi, jëm ci nawet bi, jëm ci ñi nga xam ne ñu ngi si géej gi, jëm ci lépp loo xamante ne xaj na si temps bi. Incha allahu rabbi daañu si waxtaan ba si tam xarit gi, su fekkee ni temps bi danañu ko may, dinañ si waxtaanaale ak sëriñ bi, laaj ko daal tam xarit yi ñu siy def, taajaboo nag wala yëg sama taaj bi, yooyu yëpp incha allahu rabbi ndax bokk na ci wala bokk ci tam xarit, cere yi ndax bokk na ci wala bokk ci. Bu fekkee laaj na ko, daañu ko laaj incha allahu rabbi, mu leeral ñu sa la say diine ak la nga xam ne biddaa la ak la nga xamante ni dañ ko sibak, dañ ko nangam ak nangam. Loolu lépp incha allahu rabbi dina si indi leeral. Ablaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mi ngi foofu si Modou Diouf ak kii di Serigne Fallou Goumbala ak Abdou Top, ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogu Mbeng ak Sohi bu Diop. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di gërëm ñi fi liggéey ñëpp. Serigne bi Mbàkke, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi lay nuyu Serigne Assane bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général di murid, di ko ñaanal sun borom defal ko tawfiq ak taysir ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa ak murid yi ak jullit yëpp. Di nuyu kilifa yi diine yi ci Sénégal, di leen nuyu ku ci nekk wàccuwaay wi nga xam ne Yàlla jox na la ko ci diine lislaam rek tax laa jóg. Ñoo ngi lay nuyu ci fa nga toll, di la siyaar ci sa wàccuwaay wi nga xam moom la sun borom tabaaraka wa taala jox. Waaleykum salaam sëriñ Assane, ñoo ngi lay nuyu yow itam di la siyaar, di nuyu ñi nga fekk, ñi ñu fekk ci kër gi, muy sëriñ Souhaïbou ak Sanjoogu, di nuyu sëriñ Amadou Sow mi nga xam moom lañ bokkal jotaay bi, di nuyu képp ko xam ne yaa ngi teewlu di bàyyi xel Solution TV ci jotaay bi nga xam ne sëriñ Assane moo koy coordonné ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu ak fu ñu mën a nekk di ñu bàyyi xel. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñu fas yéene waxtaan ak yow comme ni ma ko waxee, muy plateau boo xamante ni ni ma koy waxee du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci, képp koo xam ne réew mi soxal na la rek am nga fi kàddu. Amadou, maa ngi lay nuyu Saw. Sa sant bi moom neex na, sa sant bi moom neex na lool.
Sëñ Assane Mesre, maa ngi lay fay nuyoo. Di nuyu tamit sëriñ Mouhamadan Mbacke. Di wax baax da auzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi lay fay nuyoo Assane Mesre, di nuyu sëriñ Sanjogu ak sëriñ Souhaïbou ak waa Solution TV yëpp. Di nuyu tamit et puis képp ku ñuy suivre rek, ñu ngi lay nuyu di la fay nuyoo. Di nuyu waa Sénégal gépp. Pour bañ a guddal ci nuyoo bi, Assane.
Am na solo. Waaye sëriñ Mbacke, yow la ñuy tàmbalee waxtaan, mais xam naa ne il faut nga yeewu, ndax xam naa ne yeewoo goo te fii moom plateau bi moom.
Yeewu guma de.
Ah, il faut nga yeewu nag.
Xam naa naanaguma kafe, xam naa looloo tax.
Looloo tax nag, mais da ngaa war a yeewu ndax fii moom.
Waaw.
Cin luy bax la. Amul roq bu sedd.
Waaw.
Seen kuréel gi lan moo ko tas ak lu sababoon taxawal gi?
Assane, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Xam naa da nga jotul information moo tax nga bëgg taxaw ni kuréel gi dafa tas. Yaakaar naa kuréel googu nag kañ juddoogut bay tas, ndax ay taxawaay yi nga xam ne amal nañ ko ci réew mi, ndax bu yàggul rek def nañ benn conférence de presse Fii ci kër góor yi, kër Maodo, wax ceeg Sénégalais, wax ceeg journaliste yi, wax ceeg àdduna ci taxawaay bi nga xam ne MODAP ak doomu daara am nañ ko ci li nga xam ne mooy parti Pastef. Di taxawaay bu am solo boo xam ne lancé nañ ko, ouverture bu am solo boo xam ne président Ousmane Sonko moo ko ubbi woon. Te depuis loolu ba tey ñi nga xam ne ñoo ŋànk kuréel gi ci taxawaay yi nga xam ne moom lañ war a am jëmmal kuréel gépp goo xam ne dafa am récépissé am wala dugg ci biir parti. Parti bi am récépissé, ñu coordination yooyu yëpp yi war a am yëpp am ci biir parti bi. MODAP nag dafa bokk ci taxawaay yu am solo ci biir parti Pastef. Te am na loo xam ne bi MODAP ñëwee ci parti Pastef am na rôle bu am solo bu mu ci sooy boo xam ne dawuñ ko gis ci parti Pastef, te MODAP moo sooy rôle boobu. Ba noppi mboolem li nga xam ne mooy dëggal képp koo xam ne participer nga ci parti politique wala nga participer ci benn mouvement boo xam ne day jëmmal sa taxawaay, ñun taxawaay yooyu ñoo ngi ci, mooy taxawal ay cellules yoo xam ne dañ koy taxawal ci 46 départements yi nga xam ne moo nekk Sénégal, ci 14 régions yëpp. Loolu nag jamono yi ñu toll ñoo ngi ci ay def ay taxawaay ci di samp ay cellules. Yaakaar naa yi ñu ci taxawal jamono yi ñuy jum ne ci, yaakaar na région de Thiès moo fi des, moom la ñu war a taxawal. Jëmmal loolu ci ay taxawaay, samp ay cellules. Képp ko xam ne bokk nga ci mouvement wala ngay doomu daara te réew mi tax laa jóg, nga bokk ci mouvement MODAP ak fa nga nekk, condition yi nga xam ne moom la mouvement bi taxawal pour ku ci bëgg a bokk, condition yi képp ku ko remplir ku nekk fa nga nekk da ngay mën a participer ci mouvement MODAP, ñu sampal la cellule ngay doxal. Kon ñi nga xam ne bëgg nañ taxawal MODAP ci région, ci département yëpp, ñoom dëggal nañ seen bopp ci mouvement bi ba taxaw, ñoo ñëpp ñoo ngi commencé di leen sampal cellule. Yaakaar naa mouvement boo xam ne nag ma ngay samp ay cellule di yaatal ay bànqaasam, bokkut ak mouvement boo xam ne dañ ne mouvement bi dafa judd rek dee. Mouvement bi yaakaar naa ku xam Pastef ak taxawaayam, gis rôle bi ma def tam doxale loolu, da nga gis ndax li tax loolu nga xam ne mouvement bu am solo la. Biñ duggee rek nga gis ñi nga xam ne ay éléments yu am solo ci ñun, ñu ci bari jàpp nañ leen. Ku mel ni Omar Bamba Diop.
Omar Bamba Diop.
Omar Diop Bamba Diop wax di ko taxawaayam rafet ci diaspora bi, di ko rafet taxawaayam ci mouvement bi. Te gis nga jamono yi andi nañ ko ay jafe-jafe. Ak ñeneen ñoo xam ne andi nañ la jafe, te lan moo ko waral mooy mouvement bi bi mu juddoo dafa am ay taxawaay yu am solo ci réew mi, te kenn xalaatu ko woon ni ñoom danañ taxawaay yu danañ ko am. Looloo waral nag bi ñu leen andilee ay jafe-jafe, ñu xam ne kon jot na sëkk nag ñu dëggal suñu bopp. Ndax nit ku nekk bu fekkee ne da ngaa dugg ci mbir lay tax ñu jox la ci respecté la, yow yaa koy def.
Am na solo. Yow nga sant Mbàkke, dëkk Touba. Ñu xamoon sëti Serigne Touba yi si jàng ak jàngale, samp ay daara. Yow ngeen jóge si loolu, yéen ñëpp ngeen daw songu politique bi, doon ay politiciens. Est-ce que bi ngeen demee bay taxawal kuréel, mun leen a woon a dem si exemple ñii di sàmm jikko yi, wala ngeen dem si ñii di aar daara, wala ngeen dem si taxawal kuréel goo xamante ni daal day concerné daaray alxuraan, ngeen tënku sa yéen ñëpp ngeen liggéey bañ a politique? Bépp politicien boo xamante ni toog na fi, wala ngeen àndandoo def kuréel goo xam ne da ngeen dem si président Macky Sall wax ko jafe-jafe daara, te ngeen bañ a dem di boole bokk si ay parti politique.
De xam nga bokk ci parti politique nekkul ni daf lay tënk ci yow li nga war a def. Mooy ñun xam nañ fi ñu jógee te xam nañ li ñu doon. Léegi li ñu doon nag moo ñuy wan ñun réew mi lañ def ci ñun pour ñu def ko ci waa réew mi. Faw dañ leen fekk si ci jamono yi nga xam ne foofu lañ nekk ñoom, ndax jamono jii ñu nekk nii politique dafa doon loo xam ne mënatul ñàkk ci société Sénégal. Lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawal ak lu mën a doon, politique moo koy jëmmal. Léegi nag gis nañ ni politique Sénégal ni nga xam ne noonu la taxawee depuis 1960 ba tey. Te sunu maam yi defoon politique boo xam ne ñun ci ñoom lañ jugee. Kon loolu ñu nekk na ñun ñu gis ni jamono andi na beneen méthode boo xam ne bokkut ak bi sunu maam yi andi. Léegi ñun ñi nga xam ne am na lu ne ci ñun luñ def boo xam ne bu ñu participer ci penc mi, ñun am na lu ñu war a mën a joxe waa penc mi, ndax ñun am na war benn différence bu war a dox suñ diggante ak ñoom politiciens yi. Ndax ñoom ku ne xam na niñ baaxoo politique. Léegi ñun ñi nga xam ne dañuy tudd di tudd daara, yaakaar naa suñu participation ci politique gu Sénégal war na mën a doon loo xam lu spécial lay doon. Ndax ci diine ji nga xam ne jóge nañ ci, ak këru diine yi nga xam ne ŋànk nañ réew mi, te seen taxawaay ci réew mi rafet. Ñun ñi nga xam ne nag dañoo tab ci biir politique gu Sénégal. Loolu nag doonul loo xam ne dañuy ñëw yem ak ñeneen ñi nga xam ñoom la fi nekkal.
Est-ce que kon mun leen woon a ñëw rek de politique seen politique te génn si daara?
Déedéet, xam nga daara moom kenn mënu politique boo gisee sa sax, xam nga daara kenn mënu.
Ndax maa ngi gis bi Ousmane Sonko ne sol leen ay yére yu xong, yéen sëriñu daara yi, ñenn si yéen, wala am na ko ma gis mu def ko, téere yu xong sax la jox booy yi, ñu yor téere yu xong yi di jàng ak yooyu. Mu mel ne daal affaire bi ni ngeen ko nara, ni ngeen ko doxalee, xaj na Sonko sax loolu du ko neex daal.
Loolu xam nga ay tolluwaay la te ñëpp bokkuñu ay tolluwaay, mais ñun li ñu tax a jóg moom laa la bëgg a leeral.
Mais est-ce que bu ngeen doxalee woon ni ngeen war a doxalee, yenn yu kii yi dana am?
Ah déedéet, xam nga am nga bu mbir mu nekk bul jël di ko atte ci ñeneen. Nit ku nekk.
Yéen kuréel yi yaax, yéen kuréel yi daara yi nga xam ne da ngeen dem boote ji Pastef.
Waaye léegi est-ce que yow kooku nga wax noonu, est-ce que ci kuréel Pastef Modab la bokk?
Waaw, ñun loolu lañ mën a gëm, ndax Sonko moo joxe ndigal li mu jëfee ko.
Waaye léegi am na ñoo xam Sonko day joxe ndigal ñu jëfe ko te bokkuñ parti Pastef. Est-ce que ñooñu da nga leen di boole ni ci biir Pastef
Xam nga bokk ay parti Pastef ak yooyu.
Waaw.
Si Pastef rek laa koy dégg. Da ngay gis ko xam ne day waxal dara Pastef, ñu ni kii bokkul Pastef. Nga gis ko waxal dara nit, ñu ni kii APR la bokk te amul carte APR. Gis nga yooyu la ñu war a jël teg ko ne li ñu war a def mooy képp koo xamante ni Ousmane Sonko ko ñor, Pastef la bokk, mu jeex, mu leer nañ. Yow yaa ngi nii fi ne nii bokk Pastef ba pare naan Modab nga bokk ak yooyu yëpp, Pastef nga bokk.
Déedéet, xam xam nga Modab benn Modab ci biir Pastef la bokk.
nga naan Modab nga bokk ak
Benn mouvement la bu judd ci biir Pastef di doomu daara. Yàlla dogal ñun doomu daara ñu jóge ci daara, li ñu doon daara def ñu ko. Kon yaakaar naa képp ku woote ci daara, woote ci réew mi, ñun buntu boobu duñ ko tëjal kenn, dañ ciy participer bokk. Ndax lépp loo xam ne moo soxal réew mi ak ci ñun li nga xam ne mën nañ ko jox réew mi, ci loo xam Yàlla def na ko ci ñun, loolu nag ñun képp ku ñu ci woo dañuy participer ci loolu ak ci loo ñu ci mën a woo nag. Rawatina nga woo ñu ci loo xam ne njariñu réew mi rek moo ko tax a jóg.
Am na solo. Damay dikkaat si yow léegi ñaari point yoo xam ne danga ma koy téyel, mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ni daal Touba boo juree doom muy góor nga tudde ko ko, boo juree doom muy jigéen sax nga tudde ko ko, ndax démb laa gis imaam mu yor doom bu jigéen naan doom bi jigéen la, Ousmane Sonko lañ ko tudde. Ñuy wër ngénte ya rek Touba di fa samp ay tableau, di def ay arrêt Touba. Mu mel ne daal fi mu ne nii téye ngeen ko seen loxo, yéen ñi nga xamante ni Touba ngeen dëkk di ay Mbàkke Mbàkke. Loolu yi lan mooy si sa xalaat ak doom ju jigéen ji ñu koy tuddee yooyu yëpp? Téyel ma ñaari point yooyu, ma dem si Amadou Sow. Kees nga bàyyi ko di dëkk président Idriss Seck bàyyi woon wala mu demoon APR sëmputul ndëndëm ba tax ay ñoom Birame Souleye Diop ak ñeneen ña samp ba am fa dara. Est-ce que bu Idi ñëwaatee Pastef foofa dana fa xeeñ dara?
Waaw, vraiment très bonne question, Assane Mesre. Idi, bon, kuy nekk Sénégal di politique war nga ko xam quoi. Boo ko xamutam war nga ko dégg, parce que am na mu représenté woon à Thiès. Ñun ay doomu Thiès waa lañu, ñu bokk ak moom dëkkandoo Thiès. Bon, mais politique amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Boo demutul rek da ngay reculer. Parce que erreur boo ko defee ci politique rek dalay immédiatement da ngay consommer erreur boobu. Idrissa Seck fu turam àggul ci Sénégal, ñu bëri yaakaar naa ni képp ku nekk ci mouvement politique rek wala ci langue politique war nga xam kan mooy Idi ci politique. Mais tamit bu caaxaan jeexee dëgg des, Idrissa Seck dafa nekk benn cycle boo xam ne dafa jeexal. Beneen nouvelle génération moo ñëw. Parce que parti Rewmi, boo xoolee dëgg-dëgg ñu ko fondé woon muy Idrissa Seck, am na ay kàngam yu mag yu fa nekkoon ci biir parti Rewmi. Tey daanaka ñëpp jóge nañ fa, moom booy xool dafa wéet. Lan moo ko def? Bon, gis nga nit boo demee ba nga yaakaar ne yaa ëpp nit ñi xel rek, sa xel da lay wër ba mujj sa xel moom moo lay dugal ci ndëgg sërëx. Idi loolu moo ko dal. Parce que boo xoolee élection yi ñu génn muy législatif ak local yëpp daf ko perte.
Mooy moom bokku sëmputoon dëndëm, Yankhoba Diattara ñoom ñoo fa nekkoon. Idi moom nee nañu bu wàccee kees campagne, mboolem politicien bu fa nekk da ngay may da ngay am able.
Waaw, li ci kanam rawul pat, parce que même bu bi muy samp Yankhoba Diattara, moom Yankhoba Diattara problème la, mais effectivement jàppale na ko, dooleel na ko, génn na biir Thiès pour jàppale ko. Mais Idrissa Seck bu demee ba bureau politique am bi nga xam te ne si fa la voté, ñu gagné ko fa, kooku dañuy wax moralement et politiquement da nga dee ci politique.
Ah, kon moom mi ñu jàpp ne mooy futur président bu Sénégal, kon yow xanaa da ngaa bëgg dindi loolu?
Waaw, Assane moom xam nga c'est que li tax nga yow nga neex ma, da ngay def question yoo xam si ni gis yi.
Ah déet.
Macha Allah.
Idrissa Seck moo fi nekk di.
Non, Idrissa Seck moo nekk fan?
Sénégal.
Non, Sénégal kay actuellement ni ki ko yor, kenn ñëpp ko xam, ñëpp ko xam. Muy président Ousmane Sonko.
Non, président Ousmane Sonko dinañ si dikk, ndax moom fi mu nekk nii galgal bi nga ko roof mu làqarteegu ko.
Waaw.
Ndax ñëpp da ngay dégg ñu ni Sénégal Khalifa, Karim, Ousmane Sonko, ñooñu ñëpp féetale nañ leen boor. Ousmane nag moom ba léegi ay ñooñam lànk nañ, nee nañu day bokk, ndax bu bokkul élection du fi am. Mais danañ si ñëw. Mais kees Birame Souleye gis nañu moom yëkkati woon ay kàddu ñu téye ko.
Gis nañu liggéey bu rëy bu fa Idriss Seck liggéey, ñii bañ fa ñëwee léegi liggéey guñ fa dara. Est-ce que changement bi ngeen def si wàllum candidat yi nekkoon foofu, est-ce que du erreur?
Ci wàllu maire yi quoi.
Waaw.
Waaw, loolu du erreur, parce que erreur mooy nga def loo xamante ni que si après da ngay erreur boobu da lay sanctionné. Mais defuñu erreur parce que dañoo folli fal ñeneen. Idrissa Seck, bien vrai que am na lu mu def Thiès, parce que bi muy nekk tamit aussi premier ministre, dañ ko joxoon ay chantier de Thiès, jox ko ay xaalis bu bari pour mu liggéey Thiès. Bien vrai que am na lu mu fa def, parce que moment boobu entre bi muy ñëw, vraiment am na changement bu rëy boo xam ne def na ko, parce que dañuy waxante dëgg. Mais tamit aussi état continuité la, continuité la quoi, parce que tamit am na lu mu fa def, mais am na loo xam tamit aussi ñam fa bàyyi dañ ko yàq, muy Yankhoba Diattara mi nga xam te ne si moo nekkoon aussi moom la fa bàyyi woon comme maire. Comprendre mu yàq ci lu bëree bëree bëri. Ñun li ñuy falaat, ñun ñoo leen retourné tànnatal ñu suñu bopp, parce que ñun ñëpp xam nañu kenn ku ci ne. Mais tey jii moo tax man ne boo gisee ma ne la président Ousmane Sonko moo fi nekk, ñu ci bëri tey ñi fal leen grâce à Ousmane Sonko, ci dooleem Ousmane Sonko la, mais kenn xamu leen woon politiquement, ñu ci bëree bëri. Moo tax dafa am loo xamante ni ki si tey si tey boo ko dund rek mënoo koo comprendre, mais ñu nekk Thiès xam nañ ni vraiment y a un changement. Parce que tamit nit ki bu fekkee ni que ci compétence, Birame Souleye ku ko am compétence la.
Non, Birame Souleye mairie bu ndaw ba la yor, ko yor mairie bu mag.
Zone nord ñoo bokk benn.
Mairie bu mag bi ko yorati? Ko yor mairie bu mag?
Docteur Babacar Diop.
Docteur Babacar moom moo liggéey kees, moom moo liggéey kees te ba mu bokkul Pastef.
Waaw, d'accord, mais Mais tamit Pastef moo ko fal.
bokkul Pastef. Mais waaye bokku fa.
Waaw, bokkul Pastef.
Moom daa am fulla, moom daa falu daal ni man mënuma ànd ak yéen ni ngeen di doxee. Damay liggéey sama liggéey.
Loolu moom d'accord naa.
Te ñëpp gis nañ liggéey bu rëy bi muy liggéey.
Ok Assane, mais tamit gis nga nit olof dafa am lu muy léeb mu ni jub bi la fal, bi la fal. Boo ko watee rek da ngay follee ko. Parce que gis nga tey jii dañuy fàttaliku ci élection locale yi, man mii ci ñuy doon campagne ci laa bokk. Ci élection locale yi ñu ko doon jàppale ci laa bokk. Parce que yaa am na ay firnde yu bëri mi ngi suma téléphone. Ci ñu ko doon campagne ci laa bokk. Mais grâce à président Ousmane Sonko moo tax ñu xam ko. Muy ñoom ñëpp, muy Babacar Diop, muy Birame Souleye, muy nu mu tuddati, le juge Dème, ñoom ñëpp ku ci ne Birame Ousmane Sonko moo tax ñu xam la. Parce que moo fa ñëw campagne, kenn ku ci ne mu ni dama bëgg la diw, yéen zone bi ñii laa samp, ñii zone bi ñii laa samp. Te effectivement ke ci ne kam ñu joxoñ moom lañ dem votel ko. Bien vrai que nag bu caaxaan jeexee dëgg des, Babacar day wut, effectivement dafay wut, mais tamit nit ki lépp looy wut da nga ko jaarale ci anam bu rafet. Parce que boo xoolee fi nga jaar ci escalier bi ñu la bi nga jaar ba yéeg, da nga yéeg rek daaneel escalier bi. Te loolu nag moom bokkul ci.
Bokkul ci mbaax.
Waaw, bokkul ci njub daal.
Ah, bokkul ci.
Parce que comme dañuy woote rupture. Rupture boobu ñuy woote, ñi nga xamante ni si ñoom la ñu fal, ñoom ñoo ko war a njëkk a incarné. Parce que dafa am loo xamante ni si message la bu jóge ci nit nga koy envoyé yeneen nit, surtout ay nouvelle génération yi ndaw, pour ñu mën ci tirer ay conséquences. Da ngay xam message bi ngay envoyé yow sa bopp, yow yaa ko war a njëkkee pour wane à bon exemple.
Am na solo.
Loolu mooy àdduna.
Xam naa loolu mooy àdduna. Dinañ si dikkaat si Ousmane Sonko, ñooñu mu doon campagnal ba taxoon ak Yewwi Askan Wi na mujj tas gi mu tas. Barthélémy Dias ñoom ak sa topp ak yooyu yëpp, après da nga ma koy téyel ma ñëw si rek, ndax Ousmane Sonko lu mel noonu dina si duggati. Sëñ bi Mbàkke, gis nañu ni Touba nga dëkk, buñ masaana jur doom tudde leen, buñ amee àddiyee jox leen, bu ngeen ñu woowee ñu ñëw, bu ngeen bëggee ñu liggéey. Ñu dem ba si yàgg ñu gis benn waay boo xamante ni naan dem leen bay, gaa yi dem bay, dajale leen xaalis, gaa yi dajale leen xaalis, def leen lii, gaa yi def lii, lépp lu mu santaane, génn leen heure sàngam, gaa yi génn, dem leen tàccu, gaa yi dem tàccu place de l'Obélisque, tëgg leen bool yi, gaa yi tëgg bool yi, jur doom yi tuddee ko ko, di ko tudde ay arrêt, maam lan la? Te loolu lépp yéen lañ ko daan defee, di dem këram sax ndox mu fa jóge ñu koy barkeeloo. Te it bu njëkk dama daan ñëw meer ñu am ndox mi barkeeloon kër sëñ ba la jógee. Léegi nag loolu lépp ñu gis ni yéen daal daanaka fi mu nekk nii yéen a mujj daw di si toppi sax, lan la?
Waaleykum salaam sëñ Assane.
Bi sëñ bi daa mel da ngaa jël coup de.
Jëluma ko sax.
Ah, lijjanti loolu.
Xam li nga wax dafa doon situation boo xam dafa xew ci réew mi. Te ba tey kenn comprendre ko lan la. Même ñi nga xam ne jàpp nañ ne dal nañ seen kaw sax ba tey comprendre ko. Mais nag loolu li tax maanaam duñ ko àdduna bu fekkee ne yaa ngi koy jàngat ci yu demee nii, bis bu set jàppal ne lu ci nekk mën naa am ci àdduna. Ndax dafa am ay comportement yoo xam ne moom lañ ñu xamee woon te ñu ngi ci doon dox depuis sunu maam yi ba tey.
Mais dégg naa yéen kay wàcc ngeen raay bi moom fi ne nii moom.
Ba tey bàyyiwuñu. Léegi nag ñi nga xam ne
dégg naa mbàkk mbàkk yu ndaw yi yàq nañ dëkk bi, mbàkk mbàkk yu ndaw yi ñooy yàq yoon wi.
Mais Assane nag, dama bëgg débat bi nag. Fi nga ko bëgg Assane.
Ah déet, da ngay doxal rek. Man boo doxaloon dama la dagg de. Gisal bi ma la joxee question bi, am na noonu doxee ñi maa dugg, mais am na nooy doxee nag dama la fay fekk soññaat la.
Waaw, d'accord, mais xam nga xam nga
Demal, demal si tudd na.
Xam nga fi débat bi maanaam Li ngay wax nii, ñun danañ ci bàyyi xel.
Ati demal. Waaw.
Ndax lu tax? Dafa am lu ñuy jàngal ci àdduna. Ndekk ñun am na ndono yu riis yu ñu bàyyeel. Ndono yooyu nag ñun ñoo ko war a sàmm. Léegi nag buñ ko waree sàmm, bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen i maam, bàyyi seen lépp ngir suñu jëmm yi, ñooñu nag ñun dañoo war a doon référence ci ñoom. Ba buñ gis ci ñun lépp lépp loolu tax ñoom ñu jàpp ne dañoo wàcc raay bi. Te loolu ñenn ñi ñooy xalaate noonu. Waaye ba tey ña nga xam ne ñoo nga woon ci raay ba, ba tey mosuñ koo wàcc. Léegi nag phénomène bu ñëw ci àdduna nag boo xam ne kenn comprendre ko, loolu nag mën na indi situation bu nekk ci réew mi. Te yaakaar naa buñ jàpp ni lii xew nii, buñ jàpp ni dafa laal sëriñ si képp, déedéet. Sénégal gépp la laal. Parce que dafa am benn système bu fi newoon boo xam ne dafi doon dund, kenn xamul kañ la. Léegi nag système boobu nag amul dara loo xam ne lii xew nii laalu la. Te loolu nag bu fekkee ne maam àdduna, bu fekkee ne dañoo gis ne réew mi li nga xam ne fondation yu dëgër yi ko téye woon, oto yooyu yëpp dafa rës. Léegi nag loolu ñu bëgg ko taxawal, faw da ngay dindi li nga xam ne moo téye loolu te du lu dëgër, te du lu war a am. Léegi nag bokk na ci li nga xam ne taxawaay bi président Ousmane Sonko am, bi nga xam ne conscientiser nag ndaw ñi ngir ñu xam ne réew mi sunu réew la, ñun ñoo ko moom. Léegi nag bu fekkee ne da nga ñëw yor yenn ndomba tànk yi wala nga yor yenn wàccuwaay ci réew mi, te taxawaay yi nga xam ne moom lañ la bàyyee taxawoo taxawaay yooyu, keneen ku ñëw wane ni lii mooy li war a am, buñ ko toppee bu ëllëgee lépp lu mën a xew am nga responsabilité ci
Am na solo. Est-ce que du yéen esagu leen, yéen ñi nga xamante ni ñun dañoo dawoon wut si leen, ni ma ko waxee, lépp lu ñu am léegi yéen lañ ko def, yéen ñu gis ngeen ngeen daw wuti kee di Ousmane Sonko di politicien, ñu daw topp leen, est-ce que bu ngeen dëppaatee ñun dinañ dëpp? Est-ce que kiiwu leen ñu wanteeru leen?
Non, dëpp ñu de. Xam nga lu tax? Fa ngeen jëm bu ngeen ñëwee fekk ñu fa. Te ñun dafa am jikko yu nekk ci ñun yoo xam ne bu ngeen ñu fa fekkee mënu leen a sensé ci ñun dara. Lañ doon def ci yéen tey lañ ko gën a man. Ba tax na bu ñu tàbbee ci milieu bale du tax ñu soppeeku, dañuy fexe ba yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen te ay ndaw te jamono andi leen fa, ñu mën wetu ñun ay ndaw ni yéen, xam fi jamono toll, kon ñun ñoo mën a jëflanteeg yéen.
Lan la diine wax ci ñi nga xamante ni dañuy jur ay doom di ko tudde Ousmane Sonko? Loolu moom c'est bon, mais doom yu jigéen yi, démb damaa gis ñuy tudde ay doom yu jigéen ñu koy tudde Ousmane Sonko, soxnaam yeeg ñoom suñu Cheikh Thioro dañoo wër ay ngénte ba sonn, Tuubaa gépp ñuy jur di tudde Sonko rek. Loolu lu si lislaam wax? Ndax lislaam mu war na si am kàddu moom.
Déet, xam nga lislaam.
Non, il faut mu am si kàddu moom. Neema aaya sangam boo demee loolu.
Loolu xam nga lislaam moom li mu xam mooy boo amee sa doom, nga wutal ko tur bu baax.
Waaw.
Boo amee soxna nga, bu dee ab jullit la, nga fexe ba nga wutal ko waay jur yu baax, tànnal ko tur bu baax, loolu la lislaam xam.
Mais bu dee jigéen nag?
Bu dee jigéen, xam nga am na ñoo xam ne dañuy am doom tudde ko Serigne Cheikh, am ñoo xam ne dañ koy tudde Xaadim te jigéen lay doon. Léegi suwaa boobu nag nit ki nga xam ne dafa am lu mu bëgg, am lu mu gëm ci tolluwaayam, bu ko neexee am na droit mu def loolu. Waaye amul dara loo xam ne da koy tënk ni lislaam ka dafa wax ne bu dee góor la tudde ko nii, bu la jigéen tudde ko neen, parce que tur wu rafet la am, la xam. Léegi nag léegi tur wi ci boppam, maanaam ci tolluwaay yi nit ñi fi ñu toll, moo tax ñoom ñu am gis-gis boobu ak xalaat boobu.
Am na solo. Ndox mi jógee këram ñu koy barkeeloo di ko naan ndox mi kër Seydina Ousmane Sonko la jógee. Est-ce que loolu yéen bu ngeen tax xam nga doomu soxna bu njëkk doomu soxna day fiir, ndax xam nga xam naa doomu soxna bu gisee ku bokk ci ñoom am yenn yi day dem ba xaw a kii, mais yéen ngeen doon ay doomi soxna, dégg naa sax barkeelu nga sa ndox ma, ngeen dem ba mujj ngeen jóge fi dem di barkeelu ji sa ndox ma, yéen loolu nu mu demee noonu?
Assane nag bu ma sañoon débat bi fi nga ko bëgg a jëmale.
Ah, yaay dox rek, man yaay dox rek, yaay xool fa nga bëgg a mais nga leeral loolu ñu dem.
dama bëgg, dafa am loo xam ne Non, dafa am lu nekk ci réew mi loo xam moo ñu gën a soxal.
Yaa say jëm.
Mooy tolluwaayu réew mi.
Waaw.
Ak situation bi xew ci réew mi.
Waaw.
Loolu nag.
Mais tolluwaayu réew mi kay mooy nit ñi rang këram di ñam ci ndox ma.
Déet, loolu ah man gisuma ko.
Gisoo ko, voilà, bari na nag fan yii yëpp nit ñaa nga fa, ndox mu fa jógee sax dañ koy barkeeloo si tolluwaayu Sidina Ousmane Sonko mu sell mi. Xam naa incha Allah rabbi dañ si dikk. Coalition bi tas na, Yewwi Askan Wi. Ñoom Khalifa dem nañ, Barthélémy Dias mooy seen candidat ci li nit ñi jàppagoon, ndax Khalifa bindoogut, Karim bindoogut. Yéen waa Pastef ndax am ngeen candidat beneen?
Non, kas Pastef ba mu tànnee candidat yàgg na, Assane.
Ah, am na beneen.
Pastef kay tànn na candidat bi, mais coalition Yewwi Askan Wi yow yaa ko tas, Assane, wala?
Khalifa Sall ko jiite woon.
Khalifa Sall.
Waaw.
Non, conférence de leader la Khalifa Sall.
Waaw, te ñëwatul.
Mais après bàyyi na ko.
Bàyyeegul.
Le doyen Habib Sy moo mujj nekk conférence de leader. Président conférence de leader. Mais Yewwi Askan Wi tasul. Parce que membre yi ko fondoon ba tey moom ma nga fa. Ba su ko ba léegi nii, jusqu'à présent nii nii nii, dégg ko mu fu Khalifa Sall defa déclaration ni moom ne bàyyi na Yewwi Askan Wi.
Mooy leader bi, moo ko moom, mooy kilifa gi.
Waaw, kon nag déggaguma ko. Barthélémy Dias tamit déggaguma ko, te déggaguma ci benn leader ci biir Yewwi Askan Wi bu def benn déclaration mu ni xale dañuy génn diw ou bien diw. Non, non, loolu déggaguma ko. Boobu information jotaguma ko. Parce que Pastef tamit, bul fàtte ni ay cadre, ah dégg maa Pastef sax, Yewwi Askan Wi ay cadre yoo xamante ni que si ñoom ñoo ko formé, ñoo ko fondé. Kon du ay détail, du ay caaxaan. Parce que du ay caaxaan ñoo ko war a tas. Waaw, parce que
Léegi ñi nga xamante nii nag gis nañ si ku nekk ensemble ni fii lu fi ñëw dañ koy wote, bañ naan daa war Sonko ak yooyu. Léegi yéen ku gis ku bokkut rek Sonko gis-gis bu demee ñu ne daa wor. Lu tax loolu?
Non, Kooku muy Aba Mbaye.
Waaw.
Kooku xalaatam la, parce que tamit bu fekkee ni lu ñëw dañ koy voté, ñoom fa ñuy fal député, faluñu ko pour lu ñëw ñu voté ko. Parce que pour to législatif bi ñi génn, lu mel noonu moo taxoon ñu sanctionné leen. Parce que gis nga loi buñ la ko indilee, étudier ko, nga xool ko ba xam ban askan wi ban njëriñ la ci am. Ak yow député bi lan moo ci sa responsabilité. Mais duñ la indil loi rek, kan moo la ko indil, ci président la jóge wala ke nga ne dama koy voté. Non, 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 loolu taxul ñi ñu fal député. Parce que loolu moom Aba Mbaye wax daf ko wax, mais après man je sais bien que ni ki bu toogee xalaat xam ne li mu wax erreur la, gënu ko rëy. Parce que loolu moo taxul ñu fal ko. Parce que du n'importe quelle loi rek la ñu war a jël assemblée nationale, indi ko assemblée nationale ñu voté ko. Li président Macky Sall demandé woon, mais gars yi dañ ko mujj sanctionné, dañ ko éliminé, dafa génn. Mais voté wuñu ko. Kon du loi yëpp la ñu war a voté. Lépp loo xam daal luy jariñ Sénégal lay la, luy jariñ réew mi la, muy loi bu tegu ci ay règle, dañ ko war a voté parce que loolu jariñu réew mi la. Loolu moo tax ñu teg fa assemblée nationale. Waaw.
Sëriñ bi, géej gi ñi ciy dee suñ doomi réew yi bari na de.
Waaw, loolu nag dafa doon loo xam ne dafa ma soxal trop. Te yaakaar naa boo ma ci posé question dinaa ci sawar.
Doxal si.
Xam nga lu tax? Damay wax ak jeunesse su Sénégal ak jeunesse su Afrique, ñu xam ni ñun tubaab yi nga xam ne dañuy dem di leen fekk si gënuñu, parce que Yàlla moo ñu bind. Te mboolem li nga xam ne tubaab yi am nañ ko ci wàllu xam-xam, ci histoire nit ku ñuul, ku ne xam na ni kenn mu nit ku ñuul musul des ginnaaw ci xam-xam. Léegi lan moo tax nag ñun ñu fexe ba deltu ginnaaw, ba tubaab yi jàpp ni ñoo ñu féete kaw, ba ñuy xeeb suñu bopp, xeeb suñu am-am, seet suñu moomeel, ba tax na gisatuñ li ñu am, di génn réew mi di wute leneen loo xam ne ñun li ñu am ñoom tubaab yi amuñu ko. Te pourtant tubaab yi bu ñu développé seen réew yi ci Afrique gi lañ ko jëlee. Lan moo tax jeunesse Afrique mënuñoo concentré wu ci seen réew? Mënuñoo fexe ba li nga xam ne mooy koom-koom bi am Sénégal am ko ci Afrique, te tubaab bi ñëw di ko jël si di yëbb seeni réew, ñun ñu mën a gàddaay fi jóge di dem seen réew di leen fekk. Te moo tax loolu lu nekk foofa tubaab bi fii lañ ko jëlee. Léegi lan moo tax jeunesse Afrique mënut a taxaw taxawaay yu dëgër ba concentré wu ci biir réewam, li nga xam ne moo fi nekk ci ay koom-koom ñu fexe ba téyel ko suñ bopp? Tubaab yi gënuñ ñu, kon waruñoo mën a taxaw fi di bàyyi suñu réew di dem di ci tubaab yi di dee ci géej gi. Loolu nag bu fekkee ni am ñoo ngi koy def, te li ko waral dara lu muy njiit yi nga xam ni ñoo dirigé pays Afrique yi. Te bu fekkoon ni def nañ devoir yi nga xam ni moom lañ war a doxal kam ni ko tubaab yi doxee, kon ñun lii nga xam ni moo dal jeunesse Afrique du leen mës a dal.
Est-ce que am nañ moyens yi?
Am nañ am moyens yi, parce que am na fi. Ñun li nga xam ne am nañ ko ci koom-koom, ñoom tubaab yi amuñu ko. Sénégal gi lan la manqué? Lépp la Sénégal am. Te pourtant Sénégal am na espace boo xam ne lépp loo xam ne war am mën na meññet ci àdduna bi. Sénégal am na espace bu mu ko mën a defee. Sénégal am na espace boo xam ne ndox bi nga xam ne moo ko war a fournir am na ko. Léegi am na SONES bi nga xam ne mën nañ doxal loolu. Lan moo tax nag nga am SONES 95% par exemple Sénégal SONES bi ay ndaw lañ. Léegi ñooñu nga am leen, ñoom ñooy jël gaal yi di dee ci géej gi. Te nga am espace yoo xam ne boo fekkoon ne formation yi war a am, taxawaay yi war a am am na, kon loolu du am.
Kon loolu du am.
Kon li war a am nag mooy ñoom ñu am ne état yi dañoo échec. Échec bi nga xam ne échec nañ ko ci jiite gi ñu jiite peuple africain bi. Loolu nag dafa de sëkk nag. Askanu Afrique jub nag moom seen bopp. Mooy bàyyee seen bopp tubaab bi ñu ngi leen def loolu lu leen neex tañ mën a dem ak suñu bopp. Boo xoolee réew yi nga xam ne ñooy Corée ay Siin ci ay at ci gannaaw réewuñu woon Sénégal.
Lan moo tax ñoom ñu am taxawaay yu dëgër ba tax ñu adduna bi ñuy conquérir ñi nga xam ne ñoo gën a am koom-koom ci adduna bi? Ñoom Corée du Sud, Corée du Nord, Chine dañ ci bokk. Te pourtant ñoom ñun bu fekkoon ne am nañ uti yooyu taxawaay yu dëgër yooyu, am njiit yoo xam ne dañoo doon responsable yu mel ni président Ousmane Sonko, yaakaar naa bu ñu amoon taxawaay ak njiit yu mel noonu, yu mel ni Thomas Sankara, ñooñu noonu ay référence lañ ci Afrique. Ñooñu noonu am ñu mel ni Cheikh Anta Diop, xoolal seen histoire ñoom nga xam ne liñ jàngale ci Afrique ngir nga xam ne Afrique am na lu mu am loo xam ne lan moo tax Afrique mënul dem, mooy li nga xam ne moom mooy oto yi téye Afrique moo dëgërul, mooy justice bi dëgërul. Parce que bu fekkee ne da nga bëgg a développer te yow justice bi nga xam ne moo la war a développer, yi la war a tënk dëgërul ba nga xam ne nit bu jógee fa mën na ko ñaaj def loolu lu la neex, te loolu bokkut ak li nga xam ne sart yi war a téye réew mi. Loolu nag bu fekkee ne am na, xale yi mën nañ jógee fi di jël ci géej gi di def di dee ci géej gi. Te loolu nag wax dëgg Yàlla échec la boo xam ne Afrique dañ koy échec.
Macha Allah.
Loolu nag ñun ñoo ngi koy ñaawlu bu baax, di woo autorité yi ñu xam ne ni ñuy investir ci njàng mi, investir ko ci leneen ak leneen, nañ ko investir ci jeunesse su Sénégal, ñu toog ci réew mi, ndax am nañ lépp. Maa ngi ñaan Afrique, maa ngi ñaan jeunesse Afrique nañ delloo si seen xel te toog Sénégal.
Macha Allah.
Sénégal bu ñu fi toogee, Yàlla seere na lépp am na fi, bu ñu fi toogee gëm ko, takku laxasaay, mën nañoo liggéeyal suñu réew.
Macha Allah.
Ndax am nañ moyen bi.
Am na solo Mbacke Balla, gis nga ko fa muy yeewoo fa la heure ba jeexee. Macha Allah, gi nga fi muy wax tekk laa def, ndax damaa xam ne li muy wax nii xam na ko bu baax a baax, te am na si yéene te yërëm na aw askanam. Ñu ngi koy ndokkeel baax, di ko ñaanal jàmm. Looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant, di la sant Assane ci invitation bi. Parce que wax dëgg fa Yàlla li yombul quoi. Di remercier aussi waa Thiès gi ma jógee. Parce que li Olof Njaay naan li duuf ci cën li xajul ci nag bi.
Wallaay wallaay.
Waaw, mais nag bu yoon jeexul waaxusul du jeex.
Wallaay wallaay.
Un jour viendra. Di remercier bépp rek, di remercier tamit bon Serigne Mouhamadou Mbacke bu baax.
Mbacke Balla.
Di ko sant. Di nga baal ma rek Assane. Ma sant ñoo xamante ni si wax dëgg fa Yàlla dañoo nekk genn wàll ci man. Muy sama benn panel bu ñuy wax, sunu benn panel bu ñuy wax Sénégal jar na ko.
Sénégal jar na ko.
Waaw.
Di panel bu mag.
Panel bu mag la boo xam Exactement, ñi ci ëpp ci diaspora bi lañu ne.
réew mi ak bitim réew nekk ci.
Waaw, ñi ci ëpp ci diaspora bi lañu ne. Ma mën cee citer ay quelques tours rek. Bon, même sax di remercier aussi, maa ngi nuyu tamit suma jigéen. Vraiment muy Coro.
Coro Mandela.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Parce que grâce à elle moo tax panel bi taxaw. Maa ngi koy ñaanal wér.
Amiin waay.
Ñaanal ko sutura.
Amiin.
Du ko ñaanal tamit aussi borom këram Maxu.
Maxu.
Parce que sama xarit la, sama wëla la, depuis bi ñu nekk jeune, nekk xale. Ñoo doon ànd. Maa ngi koy remercier bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di remercier waa panel bi yëpp, di jël numéro bi di ko teg ci loxo Mouhamed Silla, mooy le coordinateur. Vraiment moom mooy coordonné lépp, mi ngi France. Ak Fatou bu France, ñu ngi koy nuyu di ko jaare. Di nuyu waa États-Unis, di leen jaare, di nuyu yaay Mouhamed ak mama Yaram Dieng. Bu jël nuyoo bi teg ko ci loxo Ibrahima, mu joxal ñu ko waa États-Unis yëpp ak ñoom mama Yaram. Di jël aussi tamit di sant grand le doyen Mame Cheikh Mbaye.
Maam Cheikh Mbaye.
Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax. Sama boom baay Mouhamed Medoune Sow, ñu ngi koy ziar, di ziar ñëpp rek. Di ziar waa Thiès, boo limee da ngay fàtte, da ngay Mais panel Sénégal jar na ko ci sama tur.
Waaw, noonu la, noonu la. Jar na ko.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ñëpp. Di nuyu tamit suma benn jigéen bu ñuy wax Nday Jonn, moom mi ngi ba Liban. Da lay suivre, sa soppe la.
Waaw, ñu ngi koy siyaare.
Yóbbante woon na ma ci yow, na naa ko wax.
Waaw.
Mun ma boo paree na nga fexe amal ma souvenir am, nga envoyé ma ko.
Incha Allah.
Léegi yóbbante bi àgg na, Ndey Jonn, Assane jot na ci. Maa ngi leen nuyu ñëpp di remercier.
Jot naa si yaay booy, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm yow, di rafetlu sa taxawaay. Di ko nuyu moom Coro Mandela moom nga xamante ni tudd nga ko, ñu ngi ko wax namm nañ ko lool si imaasam, namm nañ ko it si aw waxtaanam. Kon Coro Mandela, gaawal nga ñëwaat continuer sa liggéey te xam ne yaa ngi si mission boo xamante ni Sénégal yëpp ngi lay xaar. Coro, macha Allah, yal na Yàlla defal la jàmm. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Macha Allah, xam naa waxtaan wi nag niñ bëggoon a développé ci yi nga xam ne mooy réew mi ak li ñu soxal ak bëgg gi ñu bëgg réew mi. Te gis taxawaay
Dana gën a yaatu. Da nga ñëwaat man ak yow ñu def plateau, ñu gën a yaatal ci loolu.
Waaw, loolu daal moom bu ma Ndax bokk na ci li ma gën a soxla, bokk na ci li ma fi tax a ñëw.
Incha Allah. Incha Allah, incha Allah.
Waaw, loolu nag moo gën a soxla. Kon nag gannaaw ba lay jeex mat na. Ñoo ngi sant Sénégalais yëpp. Di sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam. Di sant panel bi nga xam ne moom la Amadou Sow ña fa nekk ñëpp suñuy nit lañu. Ñoo ngi leen di sant, di leen di gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan rek ci sunu ay mbokk yoo xam ne dañu nekk ci ay xat-xat. Te réew mi teg leen ko. Mu mel ni ku sëriñ Assane Mbacké.
Di sunu frère.
Assane Mbacke.
Ni nga xam ne noonu la nekkee ci kaso ba, ñoo ngi koy ñaawlu. Wax dëgg Yàlla, ku deful dara. Ak sunu rakk sëriñ Abdou Lahad di rakkam. Wax dëgg Yàlla, Moom it ma nga ca kaso ba.
Abdou Lahad moom fu mu ne?
Ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacke étudiant la, dafay doon jàngi vacances ñëw.
Sëñ Abdou Lahad Mbacke.
Mu sëñ Assane di magam, mu génn ànd ak moom, gunge ko ci biir otoom.
Ñoom ñaar ñëpp ñu jàpp.
Ñoom ñaar ñëpp ba tey ñu jàpp leen ak safooram ak adjoint. Te loolu nag, te ñoo xam ne sëñ ay ndaw lañ yoo xam ne ci jàng lañu war a toll di jàng. Ànd ak seen mag képp ci manifestation te sànniwuñu xeer, defuñ dara, toog ci benn place ci biir oto bi, ñu fekk ne dañoo am autorisation pour jàpp leen. Loolu nag ku ko ñaawlul ma xam ne réew mi xamoo ni.
Mais nag information bi nga wax nit ñi xamee wuñ ko woon noonu, dafa jar ñu koy leeral.
Waaw, moo tax xam nga moo ma mayoon am na information yeneen yu ñu war a mën a joxe, waaye temps bi mayuñu ko tey, mayuñu ko ndax fi nga dugg ak ñun.
Non, beneen yoon.
Wax dëgg Yàlla taxuñu woon
yaa wax woon jóg jëm fa. Yaa wax woon Bi nga nee bëreet boo ne woon maa ngi nuyu Sëñ Assane Mbacke, boo leeralee dinañ si xuus si wàllum justice lu sori, ndax man moom xam nga bëgguma jàmm.
xam nga taxawoon a jug moo tax. Loolu moom dañ fa am ay information yoo xam ne yu réel yoo xam ne bëggoon nañ ci dugg.
Incha allah.
Bëggoon nañ ci dugg. Kon daal message bi mooy loolu, Sëñ Assane daal ñoo ngi koy bàyyiloo xel ak ñi nga xam ñooy autorités yi. Ñu xam ni ñi ñu jàppe sëñ Assane Mbacke daal tegu ci yoon. Rakkam yee nga xam ne tey nañ ne ñoo ngi ñaan ñu bàyyi leen ñu dellu ci seen jàng.
Incha allah.
Loolu nag ñoo ngi koy ñaan, di ko ñaan monsieur Antoine Diome, di ko ñaan président de la République. Ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko moom.
Ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk. Kon ñi nga xam ne dañoo jug di taxaw di xeexal réew mi, réew mi leen tax a jug. Dañoo bëgg réew mi. Ndax ñun amuñu lenn lu dul réew mi.
Jërëjëf.
Bëgguñu lenn lu dul réew mi.
Jërëjëf.
Mënuñu dem fenn.
Jërëjëf.
Kon nag bu réew mi soxlaa, ñun dañoo war a taxaw.
Jërëjëf.
Looloo waral képp képp ku bokk ci ñun, ñu am jafe-jafe, dañ laa war a taxawu.
Jërëjëf.
Suñu Omar Bamba Diop amul lan la mën a taxaw ne Omar Bamba moom la def. Kenn mënu la ko wax.
Jërëjëf.
Te ma ngi nii ci kaso bi tey.
Macha allah.
Loolu nag ñoo ngay lancer appel autorités yi, ñu bàyyi ñu xel ci doomu daara yi, ak bàyyi xel ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso yi te teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Ñu fexe ba libéré leen nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf. Jërëjëf, message bi àgg na. Mbacke Balla, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Xam naa dana gën a yaatu ak beneen émission incha allahu rabbi. Ñu ngi leen sant baax di la gërëm. Jërëjëf Modou Diouf.